Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kontine ñi ànd ak yéen, ñi bokk bànneexal suñu xol rek ci jaar-jaar yi yonantu bi, xare yi nga xam ne xare na ko ci dundam. Wax naa la yam ca teew di 27, wax naa la yam ca bocc jaasi yi 9, wax naa la yam ca yeble demut, waaye ay général lay tànn ñi dem taxawee ji guerre ba di 47. Tuddagum naa ci 22, maa ngeeg yow ci 23, muy sariyatu Abdullahi ibni Rawaha. Abdullahi ibnu Rawaha moomu Saxlabatoo ko jur, Saxlabatu Imrul Xaysi al Ansaar yi moo ko jur, al Xasrajiyu, nekkoon waykat bu yéeme, di kenn ci ñi njëkk a dugg ci lislaam. Fekkee na Badar, mooy Abdullahi ibnu Rawaha. Ma nga génn àdduna keroog xaswatu Mu'tata. Kenn la ci ñetti général yi téye woon drapeau ba, ñu dagg loxo ba mën a du tax ma bàyyi drapeau bi yonantu bi, ñu daggaat loxo càmmooy ba mënul tax ma bàyyi ko, mu jël drapeau ba képp ko ca ñaari tànk ya ba ñu mujj ray ko. Moom mii jàmbaar la woon. Looloo ngi xew nag tabaarakallaahu atam juróom-ñetteel ci gàddaay gi, ci la ko yonantu bi xebal ci weeru jumaadal ula. Loolu la Nasaayi wax ak Ibnu Maaja ak Abu Daawuda. Su ko defee foofu la xare bi ma bëgg a nettali xew. Foofu nag la xare bi xew pour yonantu bi yónni ko ci place bu ñu tuddee Usayri. Usayri moom ci boppam Ibnu Saad ak keneen ku dul moom Ibnu Isxaaqa wax nañ ne du Usayri mais Yusayru la. Lu ca mën a xam Ibnu Rizam ab yahud la bu nekkoon ca Xaybar. Ñu ne yónnee gile ak xare bile am nañu waxoon ne mi ngi xew ci atam juróom-ñetteel ma ci gàddaay gi weeru jumaada, ñii ne mi ngi xew atam juróom-benneel ci gàddaay gi ci weeru shawal muy wari. Lu ko sabab Abu Rafi mile bi nga xamee na nii dafa rey benn jar-jar. Lama qatala Abu Rafi Salaam ibnu Abi Xuqayqi, bi mu reyee Salaam ibnu Abi Xuqayqi ci la yahud yi digal benn njafeel mu dox ak Banu Xatafaan ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu dajee ne dañuy xareeg yonantu bi. Ba ko yonantu bi yëgee ci la yónnee Abdullahi ibnu Rawaha mu ànd ak ñetti kuréel ci weeru koor, ñi ñëw pour sàkku si xibaar boobu ndax dëgg la am déet. Booba nag gaa yi yëguñ ca dara. Ñi solo yonantu bi xamal ko ne ko loolu xam na, gaa yaa ngay daje ñi ngi ñëw. Loolu xew ci weeru koor. Ba ko yonantu bi yëgee nag ci la yonantu bi joxe ndigal lu mat 30 góor, jël Abdullahi ibnu Rawaha mu jiite leen, ñi war a ñëwal ñi bëgg a dajeeg yonantu bi di Banu Xatafaan ak Salaam ibnu Abi Xuqayqeek yahud yaak pour war a dal ci seen kaw. Ba ñëwee ñu ne yonantu bi moo ñu yónni, ñëw nañ fa baasa alayhim Abdullahi ibnu Rawaha fa qadimu fa qaalu inna rasulallahi ba'athana ilayka li taxruja ilayhi yastacmiluka ala Xaybar wa yuxsinu ilayka fa tami'a fi dhalika fa xaraja ma'ahu 30 rajulan min alyahud hatta ida kaanu bi qarqaratin. Léegi nag Ñi dañ leen a nax, ña yonent bi yónni woon, Abdullahi ibnu Rawaha jiite leen, ñoo ñëw ba ci Banu Xatafaan, ñëw tamit ba ci Salaam ibnu Abi Xuqayqi moomu di seen kilifa, ne ko yonent bi moo ñu yónni ci yow, ne na nga génn, dafa bëgg a jëflanteeg yow ci waa Xaybar, dafa fas yéene rafetal jëmee ci yow. Moom nag mu xemeem loola tax mu génn ànd ak 30 yahud. Ba ñu ñëwee ba ci place bu ñu tuddee Xarxaratu, Ibnu Isxaqa mu ne diggante moom ak Xaybar doxam 3 maayil la. Foofa rek la ko Abdullahi dóor Ibnu Unaysi, fekk na wakaana fi sariti bi sayfi, mu dóor ko, fekk sariyatu ba mi nga ànd ak am na jaasi ju ca ne, mu dóor ko rek jaasi ji mu wàcc, mu daanu ci gëléemam gi. Wa maalu ala ashaabihi, ñoom ñëpp ñu songu gaayam yooye di 30, rey leen. Kenn nit dong moo ca mucc, kenn kese moo ca mucc. Jullit ñi nag ñun alhamdulilahi, keroog ñun reyuñ ci ñun kenn, ñun ñëpp Yàlla musal nañu. Kon sariyatu bi lii ko waral ba Abu Rafi rayee Salaam ibnu Abi Xuqayqi, ci la yahud yi mer bëgg a furle pour dal ci kaw yonantu bi ànd ak waa Xaybar. Ba ko yonantu bi yëgee, yónni Abdullah ibnu Rawaha mu jëflanteeg ñoom, mu jëg ñoom fii ray leen, ndax inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniina. Sariyatu boobu nag moom la maam Xalifa Ñas tënk ci ñaari bayti rek, ne summa sariyatul imaamil ashhari abdil ilahi ibni Rawahata sirri ila yahudin fa abada subra fa abada al yusra fa abada al suyra wa qawmuhu min al yahudi badada. Mu ne sariyatu imam bu siiw bi di Abdullahi ibnu Rawaha jëm ca yahud yi, ba mu ñëwee xalag na su maanaam suyeyde tur wu naqari la xam ak nitam ña ñi teqali ko alku, foofu lañ mujj. Maa ngeeg yow ci sariyatu qissatu Uklin wa Uraynata. Benn sariyatu la, danaa la wax li ko sabab ak weer wa ku yonantu bi yónni woon. Ba tey àndal ak man rek, suriyatu bi mooy kursin, sariyatu kursin lañ koy wax, ibnu Jaabir al Qurashi. Ñi ngi leen di askanee ci seen maam di Fihru ibnul Malik ibnu Nadir, kenn la ci njiiti Qurashi. Keroog fatxu Makkata la dee moom kursu. Su ko defee nag lañ ko rey bi sukkooni raa i. Moom moomu lañ yónni woon ci urani yiina yi, yonentoo ko yónni woon ci urani yiina yi, mooy nisbatu ila uraynata. Benn famille lañ ci Bani Qudaata, waaye benn giir lañ tamit ci famille Bujayla. Yonentu bi yónni ko ca, ba ko fa yonentu bi yónnee léegi nag dem na. Ibnu Isxaaqaay wax bam leen ñëwalee, looloo ngi xew gannaaw xareeb zi xirdin, mi ngi xew ci weeru jumaada atam juróom-benneel. Ak a bëri saraya, ndaw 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 at mu bëri ay ñàngal. Buxaari yu mu ne mi ngi xew gannaaw Hudaybiya ci teru teew zil qeexda, weeru diggi xatam juróom-benneel. Lu ca mën a am, Anas mu ne ay nit ñu bokk ci Ukulin ak Uraynata dañoo ñëwaloon yonantu bi, wax ne dañoo dugg ci diine lislaam, ne yow yonantu bi, ñun dugg nañ ci diine ji, waaye ñun daal nit lañ ñu bëgg meew ak soow, ratt daal ak naan meew di oro rek mooy suñ bëgg-bëgg. Te nag booba dañoo gaaflu Madinatul Munawwara, ñu mel ne dañoo xaw a siburu, bëgguñ faa sax. Yonantu bi digal leen gannaaw bi nga xam ne istawqamul madina ay karihul iqamata biha fa amarahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonantu bi digal leen bi zawdin ma bayna thalathati ila al ashra min al ibil.
Yonent bi boole leen ak mbalde ci gëléem lu doree ci 3 ba 10 lan lañuy wax zawdu, ak sàmmkat ba muy sàmm ñi ratt ca soowam gëléem ma di ca naan. Xoolal teraanga ju réy ji yonent bi jox leen. Sawam gëléem ma tamit dañ ko daan fajoo. Bañ de mu jigéen nag ñu jël màng gëléem yi yonent bi, gëléem yi ci gëléem yi asaka yi la bokkoon, màngaale sàmm ba ba hegg ci benn place bu ñuy tuddee xuratu. Suuf la su bari doj yu ñuul, ca gannaaw Madina la ne. Ñoo waxoon dañoo tuub ñi murtad génn ci diina ji, rey sàmm ba, Yasaar la tuddoon. Màng gëléem ya daw, day jël sàmm ba ñaas ko, jël safara di ko lakk. Yonent bi yónni tabaarakallaahu talab ci seen jeexital pour mu dem mu sàkku ji, mu lebal mbooloo mu leen dem sàkku ji pour andi leen. Ñii daw di dem ba jàpp leen. Ba ñëwee yonent bi dagglu seen loxo ya. Foofu lañ njëkk a defee atteb agresseur. Sariyatu bile nag boo demee ci Sahiihul Muslim mu ne dana mat 20 jàmbaar ci waxambaane lansaar la yonent bi yónni woon. Ibnu Murayda loolu la wax, jëlee ko ca Salmatu ibnu Akwa. Su ko defee yonent bi sàmm ba Yasaar la tuddoon. Ñi xool ko bu daan julli ni muy rafetalee julleem nga fekk moom bu daan julli ku mën rafetal julli la. Yonentoo ko moomoon ba mu gisee muy julli rafetal julli ga rek ci la ko yonent bi goreel. Muy sàmm nag gëléem ya ca xuratu. Ñi boole ko waa Uraynatu yi ak Uqlin, ñoom ñi mujj dagg loxo ba, tànk ya, ñaas ko, ray ko, sàcc gëléem yi yonent bi. Waaye yonent bi yónnee ca ñoom ñu jàpp leen, jàllar bi ko nañ def sàmm ba mu def leen ko. Ñoom ñooñu ci la aaya jee di wàcc, yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqataa aydihim wa arjuluhum min xilaafin, jooja ca la bokk. Sariyatu boobu nag la maam xalifa yi tënk ne suma sariyatul imaamil fihri karzibni jaabiri azimil qadri fi athari sarxil Mustafa is dumirat lahu li'aamu wa didda ma qad azharat faraddahu wa qatala al muxaaribuun wa azzabu bima bihi yu'azzabuun. Kon nañ mbugalee woon sàmm ba rek, yonentu bi mbugalee leen ko, ndax kat fay ak lu ñaaw lu ñaaw rek la, noonu rek lañ koy fayee. Kon fii lañ mujj ak ñoom. Moo tax kon dëgg-dëgg kenn du yonentu bi ci sonn, kenn du yonentu bi ci liggéeyal diine, kenn du yonentu bi ci xeexal ko. Gannaaw si gi nag bi boobu paasee ci la beneen sariyatu di ñëw, maa ngi 23, mooy yónni gi yonentu bi yónni Dumar yi pour mu dem lokki ji Aba Sufyaan. Mooy sariyatu imaami Omar yi najli Umayyata sujaa'i Dumari. Loolu tamit lu ko waral, sariyatu Omar ibnu Umayyata mile ibnu Xuwaylid ibnu Abdallah ibnu Umayyata ad-Dumari as-sahabi, jàmbaar la woon, mooy ki ñu njëkk a rey ci Bi'ru Ma'unata. Mi ngi génn àdduna Madina. Wala nga ne xare bi mu njëkk a fekkee ci xare yi mooy Bi'ru Ma'unata, waaye Madina la génnee àdduna ci xilaafa ak Muawiya. Abu Nuaymin mu ne mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 60 at. Yonentoo ko yónni woon sallallahu alayhi wa sallam ci Abi Sufyaan muy Saxru ibnu Harb ca Makka, ne yonentu bi yónni na ci moom li annahu arsala linnabii man yaqtuluhu fa aqbala rajulu wa maahu xanjarun. Abu Sufyaan dafa yónni woon nit mu bàyyee ko Makka ñëw Madina ngir rey si yonentu bi. Yàlla sottalut ko. Yonentu bi tamit yónni Umayru Omar ibnu Umayyata ibnu Xuwaylid pour mu dem Makka rayal ko Abu Sufyaan.
Kii bëggoon a rey yonantu bi, xànd ak mi ngi yore paaka jaasi, bëgg a yongaan yonantu ba yonantu bi gisee rek la yonantu bi ne kii de dafa bëgg a xor. Foofa rek la ko Usaydu xëcc jàpp ko, Ibnu Xudayri. Ba mu ko jàppee Ibnu Simaak al Ansaari al Ashali di Abu Yaxla sahabil jalil, moom moomu sax jàppoon ko, mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 21 at. Ma nga génne àdduna ca da place bu ñu tuddee Daqilata. Léegi nag ndeketoo moom mi bëgg a rey yonantu bi dafa làmbaayoo paaka jaaseem jile dugal ko, waaye bi mu ñëwee ba jub yonantu bi rek ndeysaanam fa ida bil xanjari fa saqata fi yadihi, mu ndeysaanam mu jaasi jër ci ko. Yonantu bi ne ko dëggal ma lan nga bëggoon a def, usduq nii, dëggal ma maa anta. Fekk na nag mu wax ko wax ma dëggal ma. Bam caaxaan jeexee nag la ne ko man aminun dama laa gëm. Ma ngay wax mu ne waaye fekk day wax mu ne ko fa axbaruhu bi xabar yi nag, fekk da ko ñu ko man dama laa gëm rek. Mu jigi nag la ko xamal ne ko Abu Sufyaan na ma wax jox alal ne naa ñëw fii yongaan la rey la. Fa axbaruhu bi xabar yi fa xalaa xanu yonent bi ku baax la. Yonent bi ne jéggal naa ko, bàyyi leen ko mu dem, te yonentoo baax. Yi kon yéen président yi kuñ ci bëgg a coup d'état bu la yàlla musalee musalal ñi la bëggoon a rey, loola mooy mbaax. Yonent bi bëgg nañ ko coup d'état ñeenti yoon yëpp mu rëcc ca, waaye dafa jéggal ñi ko bëggoon a coup d'état. Ci la yónni nag Omar ibnu Umayyata ad-Damariyu. Su ko defee nag moo ànd ak Ibnu Saad. Moom Omar ibnu Umayyata départ na, moom moomu mu dem ca Omar ibnu Umayyata départ na pour war a dem nag ca Makkatal Mukarrama. Ba muy dem mook Salmatu ibnu Aslam ibnu Jëriis ñoo ànd. Moom dañ koy dàkkantalee ci maamam Ansaariyu la, Aba Saadin lañ koy dàkkantalee. Ibnu Ishaq loolu la wax. Lu ca mën a am dem nañ Makkatal Mukarrama pour rey Abi Sufyaan yongaan ko. Yàlla dogal na daal dem nañ ba yegg Makka. Ba ñu demee wamada Omar ibnu Umayya yatuufu bil bayti laylan. Omar ibnu Umayya xaar ba guddi muy wër si Kaaba ga. Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan gis ko, ku ñor la te xel mi rëy, mu solo waa Qurayshi ne leen gis naa fi waajoo xam ne nii xam naa ne doxul jàmm de, muy Omar ibnu Umayyata mii, fekk naa ko ca Kaaba ga ma ngay wër. Fa xaafu fa talabuuhu. Moom nag ñoom ñëpp ñi ragal commencé ko sàkku, ndax moom wa nekk wa kaana fatikan, ku mënoon a buum la, jàmbaar la woon ci jamono jaahiliya, xaw naa jeexal nit. Foofa nag la waa Màkka dajee, bañ dajee rek nag Omar daw, Salmatu moom tamit daw. Omar dajeeg Abdullahi ibnu Malik ibnu Abdullahi at-Tamimi yi, ndeysaan bam dajeeg moom fa qatalahu wa qatala axira min bani Zayli sami'ahu yataxanna, mu rey ko. Su ko defee rey ñu mujj ci bani Zayli. Ma ngay wax naan walastu bi muslimin maa dumtu hayyan walastu adiinu diinal muslimina. Bam ko rayee di way wayam yi, mu rey Omar di wax way waxam yi. Kon Omar a ngoog, mbir ma siiw na, waa Màkka dajee nañ, Omar daw na, Salmatu daw na. Omar mi dajeeg Abdullahi ibnu Malik at-Tamimi yu bam dajeeg moom mu ray ko, moom moomu ray Omar. Bam ko rayee di way wayam yi ne walastu bi muslimin, man duuma julit, maa dumtu hayyan walastu addiinu diinal muslimina, man duma diinu ko diine julit ñi mukk. Léegi nag dajee naag ñaari ndaw yi, wala qiya rasulayni li quraysin ba'athuhuma yataxassasaani xabara fa qatala ahaduhuma wa usira al axar fa qadima bihi al madina fa jaala Omar yuxbiru rasulullah sallallahu alayhi wasallam xabarahu wa huwa yadhaku Summa daa lahu bi xayr. Léegi nag Yàlla dogal na Omar mile daw na, Salmatu daw, Omar dajeeg Abdullahi ibnu Malik ibnu Abdullahi at-Tamimiyu, mu ray ko, ray ñi mujj ci Bani Zayli. Omar ray Abdullahi. Su ko defee ma ngi ko déggoon ma ngay rajas moom Abdullahi miñ ray, naan walastu bi muslimin ma dumtu hayyan walastu adiinu diinal muslimina. Waaye ray nañ ko lu mën a am, ray ñu bëri ci Bani Dayli. Rëcc na ñoom ñaar, mooy Omar mile ak Salmatu, ñi dajeeg ñaari nit ñoo xam ne dañuy agent secret wu ay xibaar ci waa Qurayshi. Omar rey kenn ka, jàllal bi ko jàpp ka ca des jaam, ñëw Madina. Ba mu ñëwee wax ko yonantu bi xibaar bi, yonantu bi di ree, ñaanal ko xiw. Lii mooy sariyatu boobu ma wax la, di 23 saraya, te mooy yónni gi yonantu bi yónni woon Omar ad-Dumari pour mu rey Abi Sufyaan. Ba muy wër Kaaba ga, Muawiya gis ko, wax ko waa Makka, ñi dajee di ko sàkku, mu daw dajeeg Abdallahi mii nga xam ne dafa murtatoon, mu ray ko. Jàllal bi ko dajeeg ñaari ndawi yonantu bi, ñaari ndawi waa Quraysh yi, mu rey kenn ka, jàpp ko ca des jar-jar, ñëw yonantu bi wax ko ko. Maam Khalifa tënkal nañu film bi ne summa sariyatul imaami Omari najli umayyata sujaa'i dumari ila abi sufyaana fi ummil qura yuridu an yaxtaalahu fa nadara bihi qurayshun fantama ila wara wa qatala thnayni wa walla qahqara. Est-ce que moo rafet xalimba. Léegi nag maa ngi dugg ak yow ci 20eelu saraya ak juróom ak ñeent. Su ko defee yooyu mooy xamsu saraya bayna xaybarin wa umrati. 24 lay doon, waaye danga ciy tënk juróomi saraya la yoo xam ne daanaka ñoo bokk mbir. Juróom yooyu yëpp maam Khalifa tënk ko tënk bu gàtt. Juróom yooyu laa la bëgg a waxal, mu fekk 14 ya, mu fekk kon 24 ya, boo ko boolee muy 30. Juróom yooya mi ngi nekk ci diggante Xaybar ak umratul qadaa yi. Benn sariyatu ba ci juróom ya mooy saraya bi nga xam ne mooy sariyatu kon bi nga xam ne Omar ibnul Xataab la yonent bi yónni woon, mu jëm ci fu ñuy tuddee Turba. Mu dem ca Turba, aw xuur la woo xam ne jege na Màkka lool, diggante moom Màkka doxam ñaari fan la, ñaari bëccëg. Sariyatu bii mi ngi xew juróom-ñaareeli at ci gàddaay gi, ci weeru Saxbaan, muy baraxlu. Ba Omar di dem, 30 góor la ànd ak ñi génn. Fa marra bihim xaala kawnihi maahu dalilun. Ba muy dem ànd naag benn njuumal dëbije mu bokk ci Bani Hilaal, wu koy wan yoon wa, ñiy dox guddi di nëbbatu bëccëg. Ba xibaar ba dikkal Bani Hawasin ca Taifa, fekk booba ñoom ñang ca place bu ñu tuddee Turbatu. Fekk ñoom ñi ngi jublu woon pour yónni, bañ ko yëgee rek ñi daw. Omar ñëw ci seen place ba fekkut fa kenn, mu fekk ñoom daw nañ. Wa aqazu saaira ma lahum min naamin wa gayriha fansarafa rajahan ila al madina. Bañ dawee nag, lañ fa bàyyi woon ci seeni bagages yëpp Omar jël ko dem Madinatul Munawwara ak ñoom. Xare boobu moom la maam Xalifa yi tënk ne suma sariyatul xalifatil abari abil futuuxi dil maathiri Omari.
Man laa yafi bi fadlihi addu banaani wala yuxiitu bi mazayaahu lisaani. Ala thalathina min saaqiti al abtaali taxshal wagaa kallaythi zil ashbaali. Ila hawasinin fa farra nafaru wa rajaa al xalifatu al muzaffiru. Su ko defee kon nii la mbir ma demee. Maam Khalifa portrait na ko muy sariyatu xalifa bu baax bile, di borom hubbe yi, di boromi jeexital yoo xam ne kenn mënu koo jeexal, muy Omar. Mu ne kenn mënta lim ay ngëneelam ci baaraam, sama làmmiñ li muy fasaa fasaa mënta peeg ay mayam. Ba muy dem 30 jàmbaar la ànd ak ñoo xam ne ñoo raw gayndey gol ba nii Hawaasin ko tax a jug daw nañ. Omar ñib si na indi màng mu bari ca ñoom. Ñaareel ba ci juróom yi mooy sariyatu Abi Bakrin. Abi Bakr as-Siddiq mi gën ci saxaaba yi, kenn du ko xëccoo. Yonentu bi nee na jant bi tiimut ci sama xeet bi ku gën Abubakar, jant bi tiimut sama gannaaw ku gën Abubakar Siddiq. Mooy ki dëggu, mooy ñaareel ci lislaam, mooy ñaareeli mambur, mooy àndandooram ba ca gàddaay ga, mooy àndandooram ba ca xuntuma, mooy àndandooram ba ca yoon wa. Moo ko may doom joo xam ne moom rek kay jànk ci soxnaa yonantu bi, moom rek la yonantu mos a julli ci gannaawam, moom Seyduna Abubakar mu baax mi. Danaa ñëw ci ay manaqibam mboolem moom saaba yi. Ahlu sunna yëpp d'accord nañ ne moo gën ci saaba yi. Waaw, ñenn ñu néew ci ahlu chia nga xam ne xamuñ li xew ñoo fa nekk di yëkkati Aliyu ci kawam bay saaga Abubakar. Abubakar ku ko saaga boo dee dem safara. Yonent bi yónni ko ci Bani Kilaab pour mu ñëwal leen. Ba muy ñëw ci Bani Kilaab la ñëwal. Benn xabilatu la bu nekk Najat, ci place bu ñu tuddee Daribatu. Ba mu fa ñëwee fekk na fa yuqaalu innahu ismu mraatin, ñu ne place booba sax turu jigéen la, muy Daribatu, ñu tuddee ko place ba. Boo demee ca Sixa mu ne dëkk la Bani Kilaab ba fa dëkkoon, ca yoonu Basra la nekk, ca yoonu Makka wa. Lu ca mën a xam, weeru Saxbaan la ko yonent bi digal yónni, juróom-ñaareeli at ca gàddaay gi, mu ñëwal Bani Fasaarata. Bam ñëwee fekk na fa mbooloo, mu rey ca ñoom ñu bari, jàpp jaam ña ca des. Su ko defee kon nag weeru baraxlu la, juróom-ñaari at ci gàddaay gi, Bani Fasaara la. Su ko defee fa saba minhum jamaatan wa qatala axarina, noonu la demee. Boo demee Ibnu Saadin al ak Waaqidi yu wax nañ ci ñaari wéeruwaayu dëgër, jëlee ko ca Salmatu ibnu Waq ak wa mu ne yonantoo yónni Ababakar ca Fasaara, mu génn ànd ak ñam ànd ak ba ñuy julli suba rek la leen yonantu bi jox ndigal. Su ko defee ñi départ ba egg ci seen ndox ma, Abubakar rey ñam rey ca ñoom, jàpp jaam ñam ca jàpp. Gannaaw bi nga xamee ne xegg na ci seen place ya, Yàlla may ko fa victoire boo xam ne bu rëy rëy la, mu màng lam màng. Su ko defee delluwaat Madinatul Munawwara. Loolu la ko Yàlla defal. Xare boobu la maam xalifay porte lena suma sariyatu Abi Bakrin al Atiq xalifatil haadi imamina shafiq rafiqihi fi lgaari hiina la rafiq wa huwa bi kulli lfadli ba'dahu xaliq ila fasarata wa qila li kilaab fa qatala alqawma wa aba binnihaab. Loolu la ko Yàlla defal. Kon nag mbir yaa ngóog, loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee nag beneen ba sariyatu ba mooy ñetteel ba ca juróom ya, mooy sariyatu Bashir Ibnu Saad Ibnu Saxlabata al Ansaariyu, mooy waajuru Nu'maan.
Am na tur yu rafet ci lislaam ak ay jaar-jaar. Yàlla may na ko ko. Lahu dhikrun fi Muslim wa xayrihi fi qissati li hibbati li waladihi. Boo demee Muslim defal na ko sax buntu ci waajur woo xam ne fa may doomam, mën na koo nangoo, mënu koo nangoo, kañ la koy mën a nangu. Moom mooma ma nga shahid ca aynu namir ànd ak Xaalid Ibnu, maanaam aynu tamir ànd ak Xaalid Ibnu Walid ci xilaafa ak Aboubacar Siddiq ca fukkeelu at ak ñaar ca gàddaay ga. Moom mooy ki njëkk a jaayanteeg Aboubacar ci waa Lansaar. Ku baax la woon, jàmbaar la woon. Moom la yonent bi yónni woon ca Bani Murata, ca place bu ñu tuddee Fadakin. Loola mi ngi xew ci weeru baraxlu 7 at ci gàddaay gi. Ba muy dem 30 nit la àndatoo nag, waaye ndeysaanam daal dañ leen a rey. Rey bu métti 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 métti. Fa qutilu wa waqaa al qatlu fihim. Su ko defee noonu la ko Yàlla dogalee. Wala ma wasalu ilayhim, bañ xegsee ci ñoom lañ dajeeg sàmmkatu gàttee ñi laaj leen nit ña, ñi wax leen ñaga ci seen garan place ya. Fekk déeréet jooja jamono nit ña dañoo lolleeku ji woon. Laa yaxduruuna al masa fastaqa naam wa shaatu wan xadara ila al madina fa xaraja sarix fa axbarahum fa adrakahu al adad kathir minhum inda al layli fa baatu yarmuunahu bi nabli xatta faniyat nablu ashaabi Bashir fa asaabu ashaabahu wa wala minhum man wala wa qaatala Bashir xatta urtufa. Ndeysaanam ñoom première bi sax ñoo gañe woon ba màng fa alal ju bari. Ba ñuy ñib si nag la leen gaaya dab ak mbooloo mu bari, jàll bi ko ray leen ñoom ñëpp. Gaañ Bachir mii nga xam ne mooy général bi gaañ bu metti. Ndeysaanam ba nga xam ne sapp na sa dam dee, min jàpp na ñam dana dee xam dana dund toll na foofa sax. Ndeysaanam jam-jam ya méttee woon na noona. Wa saara minhu ramqun wa duriba ka'buhu ixtiyaaran li haalihi ahuwa maytun am hayyun. Ñii dóor dajar ba di xool ndax deenaam deexut, ndax gis luñ mu yëngatu. Ba ngi ñëwee ba place bi nga tuddee xool batta, ndeysaanam fa la ko mbir yi dalee, foofa la deexee nag, foofa la gaañoo. Xat maata foofu la ñëwee nag fa mu génn àdduna foofa. Foofa nag la Sayd Ibnu Haarisata di ñëw ansaari yu, ndeysaanam Yàlla dimbale mu wallu si leen, dimbale leen. Su ko defee kon nii la xare bi demee, xare bu méttee métti la. Ñoo gañe woon bay ñib si gaa yi dab leen. Moom Bachir mii di ku baax, moom la maam Xalifa yi tënk ne suma sariyatu Bachiri Saidi ala thalathina ka mithlil asadi ila bani murrata suma stushhidu id qad daffa ala sahabil adadu. Kon nii la mbir mi demee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu saxaaba yi, Yàlla nañu Yàlla fayal boppam, fayal ñu yonent bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.